Ayca, comme ni ma leen ko daal di jënjee woon léegi, dañuy daal di ànd ak yéen xool li nga xamante ni gën na daal di fës ni ki tey ci talaata ji, yemoo ko 25 ci weeru février atum 2024. Ñu daal di koy dooree ci bile ëttu yéenekaay di Le Soleil. Moom dafa daal di xëyee ak njiitu réew mi, président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Ni ki démb rek ñu daal di nekkoon foofee ca Diamniadio, doon lancé li nga xamante ni moom moo di New Deal technologie, jëm ci li nga xamante ni moom moo di taxawaay bi. Bile ëttu yéenekaay di ma àddu ko ne njiitu réew mi daal dina cay sóobu, waaye mébét ak yéene gi nga xamante ni moom la ci daal di am waxtu bi tembe moom moo di Sénégal gën a rek jox bopp, waaye gën a dëggal boppam jëm ci li nga xamante ni moom moo di rek technologie yu yees yi. Bile ëttu yéenekaay ni loolee sax dina daal di gën a jàppandil taxawaay Sénégal la jëm ci administration bi, muy stratégie boo xamante ni daal dinañu koy teg niki démb ci teewaayu njiitu réew mi, président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Loolee it daf ko daal di def ngir accompagner ñi nga xamante ni jamono ji dañuy daal di yëngu ci boobule secteur. Bile ëttu yéenekaay di Le Soleil moom moo daal di xëy rek fësal lu ni mel, ba tax na mu jàpp ni yoon la boo xamante ni soobu nañ ci, waaye mën na daal di jàppandelu lu baree bari ñeel li nga xamante ni moom moo di rek taxawaay bu bees bi jëm ci nguur gi fi daal di nekk. Le Soleil moom moo daal di àddo nu ni mel. Réew mi Quotidien dikkaat ci New Deal technologie bi nga xamante ni niki démb moom njiitu réew mi daal dina ci soobu, ba tax na ëttu yéenekaay bi dikkaat ba xëy fësal ko ni Sénégal jamono ji daal dinay rek soobu ci boobule mbir, waaye tamit di stratégie bu yees boo xamante ni fas yéene dañ ko daal di tekk. Bile ëttu yéenekaay di ma xamal ni yëf yi fi mu daal di war a toll ci Sénégal ak rek lu toll ci ay koppar yoo xamante ni toll na ci 1,105 milliards yoo xamante ni moom njiitu réew mi daal dinay xam ne des na ko ci daal di def. Objectif bi ak yéene ji du lenn lu dul ngir rek daal di xeex lépp loo xamante ni dafa daal di ñeel wàllum ger, waaye du yem foofu, ndax lu jëm ci li nga xamante ni it moom moo di wàllum rek fiscalité, loolee it nee nañ dina daal di bokk ci li nga xamante ni moom mooy mébét jëm rek ci technologie yu yees yi nga xamante ni bëgg nañ ko rek daal di gën a jox bopp. Bi li ëttu yéenekaay di Réew mi Quotidien moom moo daal di rek àddo lu ni mel. Yor Yor Quotidien moom it noonee rek la ci daal di dikkaatee, ba tax na mu àddu ko ni mbir mi niki démb rek doon nañ ko daal di amal ci altine ji foofee rek ci Diamniadio ci teewaayu kilifa yu bari. Waaye Yor Yor Quotidien la mu ci daal di fësal rek ni dinañ daal di dem ci souveraineté numérique, waaye tamit moom suñu bopp ci wàllum technologie. Loolee la ëttu yéenekaay bii di Yor Yor Quotidien xëy xaatim niki tey ci xëtam bu njëkk, di taxawaay boo xamante ni bi la ëttu yéenekaay dafa daal di jàpp ni kii di njiitu réew mi, président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ginnaaw bi mu ko daal di defee, mu mel ni programme yu nekk mas na daal di am ci Sénégal, waaye bii programme ak ni ñu daal di rek jëlee technologie yu yees yi dugal ko ci biir, loolee dafay daal di wundu ko ni rek njariñ mën na daal di am lu gën a yokk jëm rek ci réewum Sénégal. Bi la ëttu yéenekaay moom moo daal di fësal lu ni mel. Ñu jàll ci beneen ëttu yéenekaay, addu ci leneen coow, keneen ku yëkkati ay kàddu ba dugal boppam ba jamono ji di amlante ak yoon. Bi la ëttu yéenekaay di Réew mi Quotidien ca loolee la daal di xëyee ni ba fësal ab nataalam di chroniqueur bi di wuyoo ci turu rek Adama Fall. Moom ëttu yéenekaay bi dikkaat ci moom ginnaaw kaddu yi nga xamante ni daal dina ko yëkkati ba waxtu bi tembe ñu koy toppee ci fësal xibaar yu wérutu ba rek aw ci yoonu kaso. Moom ëttu yéenekaay bi ne xam nga lu waral kaddu yi tax rek ñu daal di teg loxo kii di Adama Fall ginnaaw bi mu àddoo ci accord bi nga xamante ni Sénégal daf ko daal di xaatim ak lii di Qatar, ba am lu toll ci 1000 xëy yoo xamante ni dañu daal di war a jël ci suñuy ndaw fii ci biir réew mi yóbbu foofee ca Qatar. Moom Adama Fall daal dinay génn toog rek ci plateau di àddu ko ne yooyu la xëyu ndaw rek nguur gu yees gi fi nekk dañu ko daal di tàmbali di jaay ci 1 million ak genn wàll. Yooyu la kàddu it jamono ji ki ñu daal di dénk wàll gu ni mel moom it doon na rek sàkku ginnaaw yoon bu mu duggee ci mbir mi ba teg loxo ki di rek Adama Fall ngir mu indi ay leeral ci kàddu yooyu nga xamante ni daal dina koy yëkkati. Bi la ëttu yéenekaay ne moo taxit waxtu bi tembe moo ngi ci loxo yoon, te su amul sens dëgg ca kaso ba la daal di jëm. Ñi koy toppee waxtu bi tembe rek fësal ay xibaar yoo xamante ni wéerul. L'éveil moom it dikkaat ci mbir mu ni mel rek ak chroniqueur bi di Adama Fall bokk rek ci APR. Bi la ëttu yéenekaay ne ma ay kàddu yu mu yëkkati moo ko sànq waxtu bi tembe ñu di ko toppee fësal xibaar yoo xamante ni wéerul. Moom niki rek suba dis na daal di taxaw ci kanamu yoon ngir ñu xam fan la wànnentu di mujjee ak ay gëtam. Moom mi di Adama Fall, bi la ëttu yéenekaay di ma xamal rek ne fësal ay xibaar yu wérul moom moo tax jamono ji yoon daal di koy teg loxo. Niki suba dina daal di taxaw rek ci kanamu attekat bi. Moom ëttu yéenekaay bi moom moo daal di àddu lu ni mel. Ñu àddu ci beneen mbir ci beneen ëttu yéenekaay di Les Échos. Moom dafa daal di xëy ak député bi di Thierno Alassane Sall. Moom ëttu yéenekaay bi di ma xamal ne démb kay Thierno Alassane Sall nguur gu yees gi ci boppam la daal di gonte, waaye bàyyilu leen dara. Moom Thierno dafa daal di dal ci seen kaw ba xolam sedd. Niki démb bari na rek ci ay tomb yoo xamante ne si daal dina yëy yàbbi ci lu ni mel jëm ci doxalinu nguur gu yees gi fi.
Daal di nekk bile ëttu yéenekaay ne ma bokk na ci bori Sénégal yi nga xamante ni jamono ji ñoo ngi koy jaaba jolle fu nekk. Moom Thierno Alassane Sall daal dina cay àddu, waaye dikkaat na tamit ci projet bi nga xamante ne si rek lii di rek nguur gu yees gi di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak premier ministre Ousmane Sonko dañu ko daal di dénk askanu Sénégal. Moom Thierno ne tële rek li xew lépp du lenn rek, bu ñu koy daal di tënk rek ci ñaari baat képp la ñu koy tënk, moom moo di nguur gi fi nekk dañu daal di tële. Waaye yemul foofu, ndax daal dinay àdduwaat tamit ci dàq gi nga xamante ni si dañu ko nemmeeku ci ay ndaw yu ñuy dàq ci seeni béréb bu liggéeykaay, mu mel ni tulleeg màlle. Loolee Thierno Alassane Sall it yéy na yàbbi ci mbir mu ni mel ni jekkul jaaduwul, ndax nguur la goo xamante ni bi ñu fiy ñëw dañoo yaakaaroon ni ci ñoom dinay rek daal di yombalal ndaw ñi ba seen liggéey gën a jàppandi, waaye dafa mel ni tey la wàllu gën a aay, ndax ci seen jamono la ñuy daal di gis rek ñuy dàq ndaw yu bari ci seeni bérébu liggéeykaay. Du samay kàddu, kàddu Thierno Alassane Sall moom moo ko fësal ci bile ëttu yéenekaay di Les Échos. Waaye dikkaat na addu it jëm ci loi d'amnistie bi, ma ngi ci daal di xamle rek ne boobu le loi d'amnistie am na loo xamante ni nguur gu yees gi ña ngi ko cee ragal ak di ko ci xalaat. Sénégalais yi kenn xamul nag lan la, waaye nee na des na ko rek daal di xam, ndax moom noppi na daa ginnaaw bu mu daal di déposé rek foofee ca pencum ndawi réew ma ngir ñu indi ay leeral ci mbir mu ni mel. Di kàddu yi Thierno Alassane Sall ci bile ëttu yéenekaay yi noonee la ko daal di fësalee, ba tax na mu daal di dikkaat li mu xam ne rek moom moo di alternance boo xamante ni doon nañ ko xaar ci nguur gu yees gi, waaye dafa mel ni rek bokk na ci nguur goo xamante ni bi mu tàmbalee ak léegi yàggul, waaye li ñu diggoon sénégalais yi, li ñu doon xaar ci moom lépp amul lenn loo xamante ni daal dinañu koy jëmbal. Dikkaat na tamit ci rek song gi nga xamante ni waxtu bi tembe syndicaliste yi dañ leen ko daal di song ba sës leen ci miir wis bi. Moom Thierno Alassane Sall di addu ko ni ay dige yoo xamante ni dañu daal di engagé wu te amul lenn loo xamante ni jëmmal nañ ko, lii lépp moom moo daal di waral mbir mu ni mel. Walf Quotidien dikkaat ci ak kaddu yi Thierno Alassane Sall ci bile ëttu yéenekaay ni démb dafa daal di rek sàmbaax ci kaw gouvernement bi fi nekk ba xolam sedd. Waaye dikkaat na tamit ci lu jëm rek ci Sénégal 2050, moom Thierno Alassane Sall di àddu ko ne loolee ay papier fu ndikki rek moom moo ci daal di nekk, amut lenn loo xamante ni lu ñu mën a teg loxo la ni moom moo fi daal di nekk. Waaye àdduna it jëm ci ilimaani jëwriñu Ousmane Sonko, mu jàpp ni lu jëm ci article 80 bi nga xamante ne si rek dañuy àddu, moom kenn mënu ci layal kii di njiitu jëwriñ Ousmane Sonko. Mu àddu ko ni rek faaw rek muy respecté kaddu yi nga xamante ne si moom lay dénk askanu Sénégal. Ñu daal di koy ndar keppee beneen ëttu yéenekaay Yor Yor Quotidien, moom it noonee la daal di àddoo ci kaddu yi ki nga xamante ni moom moo di Thierno Alassane Sall ak cuune tële gi mu jàpp ni nguur gu yees gi fi nekk dañu ko daal di def waxtu bi tembe. Moom ëttu yéenekaay bi dikkaat ci bor yi nga xamante ni Sénégal daf ko daal di am jamono ji. Moom Thierno Alassane Sall ne li ñuy génn di laytoo bor yooyee, nañu xam ne lu ci ëpp ñoom ci 2024 bi bari na ci ay dossiers yoo xamante ni dañu ko daal di war a leeral jëm ci yooyu le bor. Di ay kàddu yi Thierno Alassane Sall ci bile ëttu yéenekaay di Yor Yor Quotidien, moom moo daal di fësal lu ni mel. Dafay mel ni loolu moo gën a fës tey ci li ëttu yéenekaay yi xëyee ci seeni xëtu njëkk. Ci kanam tuuti ñu daal di dellusiwaat ngir yaatal lu ni mel, léegi léegi lay daal di doon.